Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Yàlla nag seedeel yonent bi ñaar yëpp ni njortam wér na, li mu gis halluciné wu, Yàlla la gis.
Allahu akbar.
Donc yonent bi gis na Yàlla ca fa soob Yàlla, ca na nob Yàlla. Léegi nag bëtu gis bi mooy jaaxal nit ñi parfois, parce que Yàlla daf ni ban bët mënu maa gis, gis mënu maa peeg, gis mënul peeg Yàlla. Dëgg la, mooy Yàlla lépp nga gis ko mu taxaw benn ensemble, nga ne Yàllaa ngi nii ron, fii la commencé ba fii la yem, mënul nekk. Waaye xam nga.
Laa tudrikul absar.
Waaw.
Huwa yudrikul absar.
Huwa yudrikul absar. Waaye boo duggee ci biir géej, nuur ci biir ndox mi, mais foofu yow foo xool géej la, te géej nga la ëmb, gisoo géej gi lépp, waaye yaa ngi gis géej.
Dégg naa dëgg.
Képp ku bëgg a seetaan suite vidéo bi rek, da ngay dugg ci commentaire yi. Boo duggee ci commentaire yi rek, di nga fa fekk lien vidéo bi. Boo ci bësee rek mu yóbbu la.
Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala boole ñu sàmm, saxal ñu ci li nga xam ne mooy njub, musal ñu ci ay bidaa ak ay xuraafaat. Nga xam naa vidéo bi, ki nga xam moo ci wax mooy waa ji rek nga xam ne moom ok fit daal la ëpp nit ñi quoi, fit ok. Waaye moom du am jàng, moom xamul, moom seedeel na boppam ne moom xamul dara, ne moom joxaal la. Te loolu tamit day feeñ ci li nga xam ne mooy ci ay kàddoom. Ok, day feeñ ci ay kàddoom, ndax li muy wax boo ko déggee xam ne moom ay waxi daanu ci sare dëgg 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 lay wax. Waaye naan la ay boo duggee ci géej yaa ngi gis géej gi, waaye de gisoo lépp géej gi. Waaw, boo duggul ci géej gi nag, boo taxawee ne nag, subhanallah, mooy gars yi da ngay reew a tas. Waaw, boo taxawee ne donte yaa ngi gis géej, waaye de donte ne gisoo géej gi yëpp, wante géej ak suñu Borom moom, loolu suñu Borom subhanahu wa taala nee na laysa kamislihi shay, lenn melul ni moom. Kon munoo message suñu Borom subhanahu wa taala ci géej. Waaw, loolu message boobu noonu kenn du la ko nangul. Waaw, loolu mooy mbir mi. Ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom moo defoon li nga xam ne mooy al isra wal mi'raj, moom moo demoon ci juróom-ñaareelu asamaan. Suñu Borom subhanahu wa taala invité ko, jox ko li nga xam ne moom la ko jox, mu gis fa la mu fa gis. Yonent boobu ba mu ñëwee dañ kaa laaj ba xam gis nga sa borom. Xam nga saxaabatul kiram ñoom ñu mat lañ doon laaj. Laaj na yonent saa sallam ndax xam yow gis nga sa borom. Yonent saa sallam mu ne leen gisuma sama borom. Waaw, mu ne leer la, naka laa koy gisee? Suñu Aïcha mu ne képp koo xam ne nee nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam, mu ne kon duur nga duur wu xam ne duur wu rëy la. Ok, kon loolu mooy mbir mi. Kon yonent saa sallam li mu gis ci aaya boobu nga xam moom lay wax ci suratu Najm, suñu Borom subhanahu wa taala mu ne maa kazabal fuaadu maa raa, mu ne li nga xam ne mooy xolam de weddewul li bëtam gis. Ok, xolam weddewul li bëtam gis. Gis nga suñu Borom subhanahu wa taala moom, maanaam ay waxam moom dafa leer naññ. Alxuraan bu doon ne yéen saa salaam dafa gis boroomam, dañu koy wax mu leer naññ. Yéen saa salaam buñ ko laajee mu ne ñu waaw, man gis naa sama borom, demoon naa Isra wal Mi'raj. Yéen saa salaam ñëw na nettali ñu ay mbir yu bëri yoo xam ne gis na ko. Waaw, donte ne mbir yooyu mu gis yëpp, gis Yàlla moom moo ko gën a màgg. Waaw, te yéen saa salaam du bàyyi loo xam ne moo gën a am solo pour mu xibaar ko nit ñi, di xibaar nit ñi loo xam ne maanaam mooy am solo, mooy gën naa suufee loolu ci am solo. Ok, loo xam ne xeet wi dañ kaa aajowoo, soxla woo ko. Saxaabatul kiram laaj ko ko, mu ne leen gisuma ko. Mu tontu ci tontu boo xam ne nekkul affirmation, nekkul ne dafa ne waaw gis naa sama borom. Waaw, léegi nga gis fii nii benn Sénégal benn waaye bu am fit ñëw taxaw naan li nga xam ne mooy yéen saa salaam gis na boromam. Maanaam borom xam ne li ñu wax ci gis li nga xam ne yéen saa salaam moom la gis ci Isra wal Mi'raj mooy, te yéen saa salaam nettali na ko, mooy gis na safara, gis na ay mbir ni xeetu nit yoo xam ne loolu te yooyu lépp yéen saa salaam nettali ko na ko ci li nga xam moo ci ay xadis. Ok, mu nekk loo xam ne lu leer naññ la. Waaw, suñu Aïcha tamit loolu mu wax, wax nañ leen ko. Suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne tamit moom Mooy nettali lii ci Alquran. Suñu borom mu ne laqad raa, waa kay, laqad raa min ayaati rabbihil kubra. Suñu borom mu ne ñu ca dëgg-dëgg yoon saa salaam gis na, laqad raa, mu ne lan la gis? Min ayaati rabbihil kubra. Waa kay, mu ne gis na li nga xam ne mooy ayaat, ay kaawteefu boroomam, ay kaawteefu boroomam. Ndax ñun asamaan bii nii rek, suñu borom subhaanahu wa taala nee na lii nekk na ci asamaan suuf ak suuf ay kaawteef. Waa kay, bind bi bind asamaan suuf ak wuute bi nekk ci li nga xam mooy guddeeg bëccëg, loolu ay kaawteef la ñeel borom xel yi. Waaw, benn asamaan bi lañ gis, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, juróomeel, juróom-benneel, juróom-ñaareel, ak la nga xam ne asamaan yi ëmb na ko. Yéen saa salaam traversé loolu daal di koy gis. Suñu borom mu ne ñu gis na li nga xam ne mooy ay kawteefam, kawteefu boromam. Kon loolu la gis. Waate suñu borom subhaanahu wa taala moom, comme ni mu ko waxee, bët du nekk loo xam ne dafay gis suñu borom subhaanahu wa taala. Laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa latiful xabir. Ok, sunu borom subhaanahu wa taala mu ne li nga xam ne mooy bët du ko gis. Ok, bët du ko gis. Kii nag mu ngi ñëw ji jëm a taawil di wax ay wax yoo xam ne ay waxi dof la. Waa kay, wa huwa yudrikul absar, sa borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy ndar képp li nga xam ne mooy bët yëpp, bépp bët buy sàcc di xool, buy xool di fixé. Waa kay, loolu sunu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom moo koy gis. Kon niñ koy waxee rek saa su nekk, waa ji moom ab réeralaate kon la, ab réeralaate kat la. Waa kay, ab sànkaate kat la, te jàngul diine, xamul diine, te moom wax na ko. Kon nit koo xam ne mu ngi dem di jox kii nopp wala di jox ñoxoon jaay bu jug nopp, mu sànk ko, mu réer ko, kon kooku moom moo tooñ boppam. Waa kay, yéen saa salaam nee nañu duñu gis sunu borom subhaanahu wa taala fii lu dul ne dañoo génn àdduna. Duñu gis sunu borom subhaanahu wa taala lu dul ne dañoo génn àdduna. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar bi jóge ci yéen saa salaam, jóge ci li nga xam mooy ci sunu borom subhaanahu wa taala, mu nekk loo xam ne dafa wér. Waaw, ndax yow boo gisee loo xam ne da nga ciy sikki sàkk, da nga ciy am mën a am ñaari déggin, te loolu nga gis ci alxuraan ak sunna ay mbir yoo xam ne daf koy dàq, dàq gu leer naññ. Suñu borom subhaanahu wa taala di dàq gis bi nga xam ne da koy gis. Yéen saa salaam weddi ne gisul boroomam, yaa Aysa ne gisul boroomam. Ok, benn waaye bu ñu naan Madiama ñëw toog Sénégal naan gis na Yàlla, xam nga ne loolu moom doy na waar. Laawal mustaan, barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna, maa leen nuyu ku nekk sa tur ak sant. Allahu mustaan. Maanaam kii nii di saxal ne maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Yàlla si lu ko soob, lu soob Yàlla rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko, muy saxal loolu. Allahu mustaan. Kii maanaam professeur biñ koy wax loolu rek mën na ko jay, mu yaakaar ne lépp lu muy wax rek dafa tegu ci xam-xam, te lu muy wax tegul ci xam-xam. Ndax Yàlla daf ñuy bàyyiloo xel ne mi ngi wax ci suratu Israil, mu ne wala taqfu ma laysa lakum bihi ilm, bu leen wax loo xamante ne amoo leen ci xam-xam. Kon foofu rek Yàlla daf ñuy bàyyiloo xel ne lépp lu ñuy wax dañ see war a am xam-xam, te kii lu muy wax amu ci benn xam-xam. Ngalawaay, comme moom amul lu muy wax amu ci benn xam-xam, ngalawaay na dem xooli leneen lu muy def, wala mu dem sa jàngale tubaab, comme tubaab la dégg, waaye di wax ci diine ji loo xamante ne dara amu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ko gën a dëggu? Amul kenn ku gën a dëggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bal sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon ne dafa dem bis kii nii kaw asamaan mu gis Yàlla, bu ñëwee saxaabi bu ñu ko laajee ba xam gis nga Yàlla, carrément danaan man gis naa Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fen, bal sax moom dafa dàqal boppam fen. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy wax rek lu dëggu lay doon, lu dëggu lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko saxaaba yi laajee na ko ndax gis nga Yàlla, mu ne Yàlla gisuma ko, ab leer laa gis, nuuru annahaara, maanaam leer laa gis, waaye Yàlla subhaanahu wa taala gisuma ko. Subhanallah, yow ngay ñëw di saxal naan Yàlla gis nañ ko, balaa caag na noppi rek.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boole ñu sàmm, saxal ñu ci li nga xam ne mooy jub, dëppale ñu ak li nga xam ne mooy alxuraan ak sunna. Nga xam naa kii moom c'est un idiot quoi, kii c'est un fou, il est fou, daa dof. Kii depuis lors ay waxam waxu dof rek lay wax.
Te li ñuy wax rek, ku wax feeñ quoi. Waaw, moom jàngul. Waaw, léegi Sénégal moom, c'est quoi le problème? Fii ku fi ñëw rek commencé wax rek, gars yi commencé la may nopp di la déglu. Te kii li muy wax doo ko fekk fenn fenn fenn, doo fekk ci benn téere bu muy wax. Wax dof lay wax, amul kenn ku ko jiir ci wax yi. Moom dafa mel ni day halluciné rek di wax, day toog daal di xalaat ci boppam, di wax, di réeral nit ñi. Ok, yow jàngoo diine, xamoo ci dara, mbirum àdduna xamoo ci dara, yow nilaar gas, tu es un con, benn idiot. Yow mosoo tey aliwa ba pare ngay ne yow da ngay jàng si da ngay wax ci diine. Sénégal moo neex. Sénégal saay da ngay gis koo xam ne jàngul, xamul dara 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 dara, toog gars yi na ne ko professeur, docteur, nangam sangam, di yow di ay tur, ah, nga foog ne yow yaa ci nekk quoi. Vraiment di wax ci mbir yu xam ne mbir yu sérieux la, mbir yoo xam ne dafa aju ci li nga xam mooy aqida, ci pas-pasu doomu aadama yi, ni muy gëmee, ni muy war a gëmee boroomam, ni muy war a gëmee diineem, ni muy war a gëmee yonentam, ci mbir yooyu noonu. Nga gis koo xam ne c'est un idiot, un nulard, mu ñëw di si wax quoi, nit ñi di ko déglu. Moo tax loo ci gis réer gi boo fi bëri rek. Te li yëpp tamit ci jeexintalu tasawuf ci la. Ok, tasawuf moom maanaam dafa bon, dafa bon quoi, parce que ñoom dañuy gëmloo nit ñi ki ne ay jàng yi amul solo, xam-xam nekkul ci téere yi, waxi dof yu nekk di la ko wax. Waaw, naan la ay kii dañ kaa sol xam-xam ak wala kii daa am fatxoog ay waxu dof yu kenn xamul la ñuy wax nit ñi. Waaw, mais kii li muy wax c'est très très dangereux. Mais nag ku ko def dem di ko déglu, wala ngay jëlee sa pas-pas ci mbedd yi di for, di foraatu, di taxañ taxanu guddi, waaw, loolu du la dal, yow yaa ko def sa bopp quoi. Parce que suñu borom subhanahu wa taala moom kenn, comme niñ koy waxee, kenn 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 du am layam, du am lay ci kanamam. Ndax suñu borom subhanahu wa taala lépp li nga xam ne jaami aajo woon nañ ko ci xam ko, ci xam ki mu yónni woon, ci xam naka lañ koy jaamoo, ci xam ko moom ci boppam, xamale na boppam. Waa kay, suñu borom sax nee nañu ba si seen bopp sax boo leen ko xoolee. Waa kay, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum, ci seen bopp boo leen ko xoolee di ngeen xam ne seen borom subhanahu wa taala moom kenn la, kenn waru koo jaawale ak ay nit. Waaw, li muy wax ni moom du ma si dugg sax, du ma dugg sax ci détail yooyu. Waaw, parce que wax la boo xam ne maanaam teguwul ci xam-xam. Ok, wax boo xam ne teguwul ci xam-xam, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek. Te diine moom balaa nga cee wax da nga war a jàng diine, xam ko. Ok, li ngay wax nga mën kaa daliloo ci ay istislaal yu dëgër yu leer. Wante toog nii di imaginer di wax naan Yàlla mooy lii, Yàlla nekkul lee, Yàlla nii la mel, Yàlla melul nii. Subhanallah. Sénégal daal doy na waar daal, doy na waar. Yàlla nañu Yàlla musal. Ok, barakallahu fikum. Axi, ñu ngi lay ziar. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye tasawuf de yàgg nañoo am ay dof. Ñoom moom seen diine jaa ngi nii rek, liñ naan gaalu dof la, waaye daal gaalu dof dëgg mooy tasawuf. Yàlla nañu Yàlla musal rek, doy na waar lool. Allah mustaan. Waaw, loolu la de. Non, Sénégal moom daa bëri ay ñu sànku rek, daa bëri ñu réer quoi, loolay problème bi. Waaw, loolay problème bi quoi. Si man sax gis naa benn vidéo kenn ku jigéen koo xam ne maanaam effort yi muy def moom c'est à saluer quoi, vraiment, parce que ci sol lu bon rek la nekkoon di def, mais jamono ji gis naa ko muy muuru nag. Benn jour ma gis benn vidéo muy wax ci comme ça léegi nii nu mu commencé def ba mu yàgg may dégg muy tudd ay naan ñu bëri tax na muy gën a góorgóorlu, ay professeur Madiama mu daal di koy sisine. Foofu laa yemale vidéo bi sax, dama xam ne kay yi nga xam ne saay ñoom réeralaate dañ gën a mën ko gindi nit. Laal mustaan, Yàlla nañu Yàlla musal daal, sàmm ñu, day na waar la laal mustaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xulam, maa ngi lay fay nuyoo di la ziar. Bàyyi ngam jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Kii moom dafa dof. Xam nga kan la may fàttali? Alfadaat. Alfadaat mooy paawu murit bu dof boobu noonu nga xamante ni doon wax naan ay pepp suuf yi nii la toll, wala gutu géej yi xam na ñaata gut la ak yu demee noonu. Mi ngoog. Te man li ma ci gën a metti sax mooy gis naa TikTok ay jigéen yoo xamante ni ndeysaan ñeneen dañuy def ay témoignages ci moom ne xam-xam bu am solo lay joxeek ñoom ñoo tax ñu gën a xam ay wax yoo xamante ni vraiment soxal day jeex.
Da nga naan lii moom Sénégal dong la mën a amee. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer vraiment. Dégluwuma vidéo bi ba mu jeex de, waaye moom ci jëm boppam toog na fi nee na baayam juru ko. Yow nee nga sa baay juru la ba pare mu ne xawma Abdou Aziz moo ko jur. Loolu waxu dof dëggantaan lay wax, waxu dof dëggantaan, waaw.